أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي يمزيد، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد ولد الآدم ولا فقر، وعلى آله وصحابته غر الميامين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المخلوم مولانا سيد الحب العباس أحمد التيجاني، وعن وارث سرهما بلا خلاف ولا سقاه مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم نياس ابن الحاج عبد الله نياس. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. نحييكم إسلام من عند الله طيبة مباركة. أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di leen ñaanal Yàlla bu baax, di ko sàkku ci yéen, di wax ne delsiwaat nañ ci suñu émission jàngat fii ci Lang TV. Kon mbokk internet yépp, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal tamit kilifa diina yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak kilifa aada yi. Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ak wét gi yaram. Président de la République bi nga xam ne moom la fi Yàlla tegit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax jàmmam mooy suñu jàmm. Ñi ngi jaale tamit suñu sëriñ, suñu soppe Cheikh Abdoulaye Willane mi nga xam ne ni dafa génn àdduna démb, mi Abdou Barham. Ñi ngi koy ziyaara, ñi ngi koy jaale, di ko jaale umma islam bi yëpp, di wax ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko, Yàlla rafetal kanamam te leeral ginnaawam ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne sa dund yëpp danga koo liggéeyal Yàlla suñ borom, te ku bëggoon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, loolu moom àdduna ñëpp mën nañ ko koo seedeel. Kon ñi ngi koy ñaanal njéggal, te am nañ yaakaar ne wallahi lazim njéggalu Yàlla dina ko am. Kon ñu ngi nuyu suñu waajur bu góor bi nga xam ne ñi ngi koy wax Muhammadul Amin Thiam, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wét gi yaram, Yàlla barkeel njaboot gi. Suñu waajur bi jigéen bi génn àdduna tamit, ñi ngi koy ñaanal njéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko, xare ko aljana. Képp ku génn àdduna rek, Yàlla na la Yàlla yërëm, jéggal la, xare la aljana. Ñi fi desit, Yàlla yàggal leen fi bañ man leen di leen ñaanal, ndax nit saa bu génnee àdduna nga koy ñaanal rek, daf lay delloo ñaan gi, te ñoom seen ñaan Yàlla du ko récité. Dañ lay ñaanal Yàlla, yow it ngay yàgg ci àddina di leen mën a ñaanal. Kon nañuy ñaanal suñ mbokk yi génn àdduna. Ngeen fas yéene ànd ak seen mbokk, seen xarit al Oustaz Modou Bamba Thiam ci seen émission jàngat fii ci Lang TV. Tey nag ñu fas yéene waxtaane benn thème bu ñuy wax yóbbal. Yóbbalu jullit nag, li mu làmboo dafa bari, li ciy njëriñ tamit bari na, waaye ci gàttal daal nañu ñëpp bàyyi xel, ñi def ci ay jàngat yuñ ci am rek, comme ni ko émission bi tuddee mooy jàngat. Kon moo tax mu ne fa sawit da ngay yóbbalu yow doomu aadama bi, mina dunya, tukkee ci mbiru àddina. Fa innaka, naka yow doomu aadama bi de, raahilun, ci àddina bii nga ñëw, fala bud, danga fee tukki si rek. Kon fala budda, munul ñàkk, min saadin, nga yóbbalu nag, li kulli musaafir, ñeel képp ki tukki. Tey boo jógee woon fii di dem beneen dëkk, di nga jënd sëri ca yóbbaale. Kon àddina bi, bu la Yàlla defee nga ñëw gane si àdduna, balaa ngaa dem war ngaa am yóbbal boo xam ne soo ko yóbbee rek di nga am ngërëmu Yàlla suñ borom. Tey bi nga ganee àdduna, say waajur ñoom it dafa am àq bu war sa digganteeg sa doom. Sa doom bu ganee àdduna, danga ko war a tànnal tur bu baax, danga ko war a yar ci yoonu siraatal mustaqim, danga ko war a, bu dee góor la, bu matee am borom kër, nga taxawu ko ba mu am borom kër. Bu dee soxna la tamit miy jigéen, nga taxawu ko ba mu am borom kër. Kon loolu àq boo xam ne ni waajur bi dafa war ci diggante moom ak doomam. Doom ji tamit, lépp liy rafetal diggante moom ak ñaari waajuram daf ko war a def, comme ni ko Alquran waxee, wa bil walidayni ixsaanan. Sa digganteeg say ñaari waajur nanga ko rafetal. Soo ko mënee nga dëkkal leen, di leen dundal, buñ feebaree nga faj leen. Loolu nga war sa digganteeg say ñaari waajur. Kon moo tax mu ne fa sawit nañuy yóbbalu mina dunya, tukkee ci mbiru àdduna. Fa innaka, naka yow doomu aadama bi de, laa tadri, xamoo mukk nag, isaa jal na allayla altahiisu ilal fajari, bu guddi gi demee ba xaaj jëm ba ay fajar, Lay xew ca diggante bi yépp loolu xamoo ko, Yàlla suñ borom moo ko xam. Kon doomu aadama bi da nga war a néew looy nelaw, li ngay jaamu Yàlla moo war di ëpp, comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxe woon yonent bi: qummi layla illa qalilan nisfahu. Xaaju guddi gi dee ci jaamu Yàlla, xaaj bi nga ciy nelaw. Wa yusbiha, soo xëyee daaxikan di reetaan rek. Te war ngaa xam ne Yàlla mi nga xam ne may na la nga mën di ree, am na ñoo xam ne Yàlla dogal na xamuñ bànneexu ree. Kon tey li nga war a def mooy sant Yàlla. Mu ne wa akfaanoo mawsujatun, te malaan bi ngay sàngoo de lu ñu ràbbu la rek. Wa hiya la tadri, te yow xamoo ko. Kon nag doomu aadama fu mu toll rek dafa war di sant Yàlla. Yàlla moo ne: la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna asab la sadid. Sant leen ma, ma dolli leen, waaye su ngeen ma weddee rek dinaa leen mbugal. Kon doomu aadama bi dundam yépp daf ci war a jaamu Yàlla, xool lii nga xam ne moom la ko suñ borom digal mu nekk ca boobu muy génne àdduna. Bu ko defee rek dina am yóbbal. Wa kam min sayin, mu ne bari na ku wér nag, maata deena, min xayri hillatin, ci lu dut feebar. Doomu aadama feebar na te deewut, de feebar deena te feebarut. Te léegi jamono ji nag dañ yaakaar ne ku génn àdduna rek ñu ne ndax daa feebaroon. Waaw, loolu la ñuy yaakaar, waaye feebar ak dee dañoo soree. Feebar mbindeefu Yàlla suñ borom la rek, ci ku ko Yàlla yebal rek ci kooku la jëm. Dafa am waajoo xam ne jamono yonent Yàlla Suleymaan la woon, mu ñëw seet si yonent Yàlla Suleymaan. Yonent yi malakul mawti da daan ñëw ci ñoom di leen seet si, di waxtaan ak ñoom. Malakul mawti ñëw fekk fa waa ji mu ngi waxtaan ak yonent Yàlla Suleymaan. Bi mu toogee ci néeg bi, yegg si rek, nuyoo ba pare, nuyu waa ji, waaye mu ngi xool waa ji rek. Waa ji nag xool bi ko yonent Yàlla Suleymaan di xool mu ngi ko jaaxal lool. Bi malakul mawti demee nag, waa ji ne yonent Yàlla Suleymaan: sa gan gi fi ñëwoon nii kan la? Mu ne ko kook de malakul mawti la. Mu ne ko kii de ni mu ma doon xoolee nii, wallahi bu ma fi fekkaatee dina ma rey. Damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla mu jël ngelaw li rek, mu jël ma yóbbu ma ci beneen dëkk. Mu ne ko tee ngaa toog. Mu ne ko defal li ma la wax rek, ndax kii ni mu ma doon xoolee nii bu ma fekkee dina ma rey. Yàlla dogal yonent Yàlla Suleymaan ñaanal ko Yàlla, ngelaw li jël ko rek, exemple ci gàttal rek, jël ko sànni ji ko Kawlax. Bam naan cëpp Kawlax rek tajeeg malakul mawti rek, mu dal di koy faat. Ñi daw ab diir, malakul mawti del siwaat ci yonent Yàlla Suleymaan. Bi mu del siwaatee nag nee ko: waa yow, temps yee de ñëwoon naa fi, am na sa benn waa ji moo fi fekkoon ngeen di waxtaan, ana kooku? Mu ne kooku bi nga demee de daf noonu naa ko ñaanal Yàlla ngelaw li jël ko yóbbu ko Kawlax. Mu ne ko ah, kooku de kon ba mu yegsee Kawlax boobu laa ko rey. Mu ne ko déet. Mu ne ko waaw, rey naa ko bu yàgg. Mu ne ndax li nga ko doon xoolee loolu moo ko jaaxal. Malakul mawti ne lu tax ma ko doon xool balaa maa ñëw fii, suñ borom xamaloon ne ma ne Kawlax laa koy war a reyee, ma ñëw fekk ko fii, loolu moo ma jaaxaloon. Kon liñ bëgg a jàngale foofu ci gàttal mooy dee moom ala kulli haal kenn mënu koo daw, fu ko Yàlla tuddee rek dina am. Kon Yàlla na yéex. Mu ne wa kam min saqimin, bëri nañu ñàkk nag, ansa dund nañ xiinan ab diir mi ne dëxri ci jamono. Doomu aadama bi ñàkk taxut nga ñàkk mën a jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne comme li borom bi wax ci alquran rek, innama amwalukum wala awlaadukum fitnatun, lenn ci seen alal yi wala lenn ci seen doom yi fitna la ñaar leen yowmal xiyaam. Lu tax doom joo xam ne day dox sa digganteeg Yàlla ba doo mën a jaamu Yàlla, doom jooj fitna la ci yow. Wala alal joo xam ne day dox sa digganteeg sa borom ba doo ci mën a def lu baax, doo ci mën a jaamu Yàlla, alal jooj fitna la ñaal borom. Kon ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, nit bu la Yàlla joxee teraanga war nga cee mën a liggéeyal Yàlla suñ borom ba dinga ci am yóbbal yowmal xiyaam. Moo tax mu ne walaw xaasa bari, walaw xaasat, donte dafa dund sax alfa xaamin junne at, aw alfayni wala 2000 at, bax doo gannaaw gum ñàkkee. Kon falaa budda munul ñàkk mukk nag min yawmin ci bis boo xam ne tasiru da nga mujj ilal xabri jëm ci bàmmeel. Dund gi moom ak ñàkk geeg am gi lu mënta métti métti ak lu mënta kaa am, ala kulli haal moom dee moom dina ñëw. Waaye balaa dee di ñëw na fekk nga defar sa àdduna. Àdduna nu ngi koy defaree mooy Yàlla bi mu ñu bindee indi ñu fii, bindul ñi ngir ci àdduna bi ñu nekk fi di fo wala di caaxaan wala di sol yére yu rafet, dëkk ci kër yu rafet, déedéet. Afa hasibtum annama xalaqnaakum habbasan wa annakum ilayna la turjaun.
Yàlla nee na binduma suuf ak asamaan ngir ay fo, dama leen bind ngir ngeen jaamu ma. Wa maa xalaqtu jinn wal insi illa li yaxbudooni. Yaxbudooni nag mën nañoo wax ne yaxrifooni la ci jublu, mooy pour ñu xam ko. Kon Yàlla buñ ko xamul mënuñ koo jaamu, dañoo war a fexe xam Yàlla ba pare door koo mën a jaamu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne baaka kullu baaki min sururi samaani wa qallama yabki ala sulmi xabri. Bari na doomu aadama woo xam ne néew na lu muy fàttaleku lëndamaayu bàmmeel rek jooy, te bari na lu muy fàttaleku nag mbégte àddina rek commencé di reetaan. Tey da ngay gis benn waaye ñu wooye ko ab star comme li ñuy wax Sénégal, nga gis ko rek daw la ngaamu ko di jooy, dama la namoon nangam nangam di jooy, te néew na lu sa xel mi dem ci lëndamaayu bàmmeel rek nga jooy. Te dafa jara fàttaleku, ndax nekk na bés boo xam ne ñett fanu bàmmeel dafa jara fàttaleku bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag balaa loolu yépp di am, na nga góorgóorlu li war sa digganteeg sa borom nga def ko, li war sa digganteeg doomu aadama itam boo mënul lépp nga jéem ko. Wa kam min xinni, mu ne bari na ko am alal nag, xinni ci alalam jooj wara aytoo gis nañ ginnaaw ga min bax di isahum saara illaa taxawu, mu jëm ci ay jafe-jafe ak ay coono kese. Gis nañ fi loolu bari na, am bam yàgg amatoo, nga ñàkk bam yàgg Yàlla may la. Yàlla mooy joxe ci coobareem. Yàlla dafa jël ñii may leen lii, jël ñii may leen lii. Am ñoo xam ne nag Yàlla jox na leen lépp, waaye loolu coobare Yàlla lam, coobare Yàlla suñ borom la. Ndax moo ne saalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu sul fadlil azim. Ngëneel man Yàlla maa ko yor te may xool ku ma soob ma def ko ca moom. Kon ñi bàyyi ci xel bu baax. Waaye doomu aadama yi li ñuy wax nag, allaysal yettiimu, kan mooy yettiim? Mu ne allazi qad maata walidoo, ku waajuram génn àdduna la ñuy woowe yettiim. Mu ne déedéet, kook du jirim de. Mu ne innal yettiima yettiimu bil xelmi wal adab. Yettiim buñ koy wax ci lislaam mooy ku amul xam-xam ak teggiin. Doomu aadama ala kulli haal lu mënti kaa xew, boo amul xam-xam it amal teggiin. Nit mën naa ñàkk xam-xam am teggiin, gën ku am xam-xam te amul teggiin. Xam-xam day ànd ak teggiin. Kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye ñun doomu aadama yi war naasu nag, ñun nit ñi naftaqiru, lu ñu yitteel moom mooy bil maali, mooy alal, wa nasab ak askan. Tey da ngay gis ñu ne diw de ci famille sàngam la bokk, nit ñi jox ko cër boo xam ne ni donte la amul xam-xam. Mu ne boroom xam-xam yi de ñoom waxuñ loolu. Moo tax mu ne wa nax nu ñun boroom xam-xam yi de naftaqiru, lu ñu yitteel mooy bil xel mi, mooy ko am xam-xam, wa adab ak teggiin. Doomu aadama bi da ngay sàkku xam-xam boole ko teggiin. Waaye boo amee xam-xam te amoo teggiin tamit, xam-xam ba moom du la jëriñ dara. Yaag mbaam muñ sëf ay téere rek yéen a yem. Mbaam muñ sëf téere nag mooy ki jàng ba pare te lim jàng jëfewu ko, loolu amul njëriñ. Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo tax mu ne alxelmu xam-xam yar fonxo day yëkkati baytan néeg laahi maada lahoo wa jaxlu. Gis nga xam-xam dana yëg dem ci kër goo xam ne nii am na ku fa nekkoon jàngutoon xamutoon dara, Yàlla def mu jàng am xam-xam, barke xam-xam booba dana dem ba kër ga, Yàlla dina ko naatal. Loolu coobar Yàlla suñ borom la, gis nañ ko fi du jeex. Mu ne wa joxlu ku réer nag yax damu day màbbal baytan néeg isawa saraqi, néeg bu amoon ay poto réer sax, maanaam ko xamu dara, néeg ba mën naa dem sax ba daanu ndax ñàkk xamam, ndax du def yëfu nit, du wax yëfu nit. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci lool. Moo tax mu ne in kunta ndem nekk nga nag yow doomu aadama bi saa xamin dayxin boromi xat-xat aw siddatin wala boromi jafe-jafe, wa xawlu ko boo waxee rek mar doodu nit ñi duñ ko gëm, dañ naan du dëgg, ndax boromi jafe-jafe ak boromi xat-xat la, amu dara. Wa hukkuma ko soo xàttee baatilun ñu ne du dëgg, li mu wax nii dara du ci dëgg. Te wallahi alazim alxaqu maxboolun walaw min jaahilin. Dëgg moom ñëpp ko war a nangu, dontale ki ko wax xamul dara sax dañ war a nangu ne kii li mu wax dëgg la. Wax jaa ngi ñëw ci kanam. Mu ne isaa kunta doomu aadama bi nag boo nekkee ci àdduna saa maalin nga am alal, wa anta yow max boobun ku ñuy bëgg nga, wa xawlu ko soo waxee max boolun ñu ne dëgg la, wokkuma ko soo xàttee ba haadilun ñëpp màndu ci ne li mu wax dëgg la. Te mbir mi du foofu, dëgg moom Yàlla moo ko moom, comme ni ko borom bi waxee ci alquran rek, wa qulil xaqu min rabbika fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Dëgg moom Yàlla moo ko moom, waaye saa bu dëgg jibee nag kum neex gëmal, kum neexutit bul gëm, waaye xam nga ne liñ la wax dëgg la. Wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana sahuqa. Dëgg moom kenn mënu koo neenal ala kulli haal, dëgg moom dëgg la rek. Tey jamono bi dañu toll foo xam ne réew mi neexu la waxee dëgg, koo wax dëgg mu mer, Koo wax dëgg mu gis boppam, koo wax dëgg mu ne day jàng, wane ne dafa am xam-xam. Te lool dëgg Yàlla moo ko moom, nañ di ko nangu nag. Allah innama insaanu, naka doomu aadama, mu ne ximdun dafa dof li xaq lii ñeexal xelam. Doomu aadama bi moom jàpp na ne moo gën a muus ñëpp wala moo gën a xam ñëpp, bu boobaa rek nañ ko jàppee ab dof. Ndax tey lu la Yàlla may ci xam-xam, am na ku la gën a xam fuuf. Lu la Yàlla may ci teraanga, may na ku la ëppale fuuf. Kon boo jàppee ne yaa gën ñëpp wala yaa ëppale ñëpp it, bu boobaa nax nga sa bopp. Mu ne wala xayra, déet yiw nag, fii xawlin ci wax, isaalam yëkkun dem nekkoon ak fixlan borom jëf ju rafet. Doomu aadama boo nekkee ci àdduna te doo def lu baax, doo wax lu baax, doo digle lu baax, bu boobaa yow sa dund gi moom amul benn njëriñ. Nit da ngay xool lu baax di ko wax, xool lu rafet di ko wax, ndax Yàlla suñ borom moo wax ci Alquran ne wa xuulu xawlan sadida, ne ñuy wax wax ju jub. Kon jullit wala doomu aadama da nga war a wax wax ju rafet a rafet, loolu mooy yëfu jullit. Mu ne isaa kunta, boo nekkee ci àdduna bi nag, yow doomu aadama bi, lam taqaroo te jàngoo, walam tëkkun wala nga nekk nag faahiman borom xel, wa mawtu ko dee sa dund gi, wa mawtu ko dee sax xayrun moo gën min xayaati ko sa dund gi daa iman ba abadan nag. Yow nga nekk ci àdduna bi jàngoo laajte woo, sa dund gi moom dee moo ko gën, ndax dund googu amul benn njëriñ. Ndax dañ ne wa yasalu al ulamaa wa yaqtadi bi mutabbihina li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy laaj borom xam-xami te ñuy roy sutnaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko ci def dëkk doo réer. Ndax tey jamono bi toll na foo xam ne ñu jàng bari nañ, macha Allah. Tey koñ boo mënta nekk, ab ustaas bu la mën a jàngal mu nga fa, wala ab sëriñ daara mu nga ca koñ ba, wala ab imaam. Lu la réer ci sa lislaam, boo demee ci moom leerlu ko rek, dina la ko xamal. Moo tax mu ne war naxaaru ko, yow mi jàngut, sa bëccëg bi de baatilun neen la, sa bëccëg bi moom amul benn njëriñ. Wa layli ko nag, sa guddi gi nag naa imun ay nelaw kese la, guddi gi moom nelaw kese la, amulul la benn njëriñ. Mu ne wa haysu ko sa dund gi nag fi dunya ci àdduna, wa haysu ko sa dund gi fi dunya ci àdduna, ka haysu bàyyi ma, comme dund bàyyi ma rek, mu ngi mel ni dund fas yeeg mbaam yeeg xar yeeg nag yi, dund googu noonu la mel rek, amul benn njëriñ. Moo tax mu ne xayaatun bila xelmin, dund gu àndut ak xam-xam de, xayaatun samay matun, dund guñ ŋàññi la, amul benn njëriñ. Dund moom dafa war a ànd ak xam-xam, donte la jàng métier xam-xam la. Jàng bi ci gën nag mooy jàng alxuraan ba pare dem jàngi xam-xam, ndax yonent bi dafa waxoon ne métier yi gën ci métier yi mooy ki jàng alxuraan ba pare dellu dem di ko jàngale. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kooko gën ci doomu aadama yi. Jamono ji toll na foo xam ne danga daan gis ku doon jàngale ba mu yàgg sax dootu ko nangu, ngir lan? Amatu ca xaalis. Waaye nag lépp loo yàgg rek, bu yàggee nga gis sa njëriñ. Li olof yi wax rek, ku yàgg cib teen rek ab baag dina la sa mas a fekk. Olof yi ne ku muñ rek di nga mas a muuñ. Mbir mi lu métti métti rek bul découragé, ndax Yàlla moo ne la in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna asab la sadid. Da leen sant rek may dolli, waaye saa bu ngeen di weddi rek, bu ko defee mbugal ngeen cey jëlee. Moo tax mu ne kon wal xel mu xam-xam boo xam ne bilaa taqwa, àndut ak ragal Yàlla, kallaamun madyoon, wax juñ sànni la rek, amul benn njëriñ. Xam-xam boo xam ne nii borom dafa jàng ba pare taxut mu ragal Yàlla suñ borom, xam-xam boobu amul njëriñ. Taqwa laa danga ko war a am ba pare, bu boobaa nag xam-xam bi door a mën a ñëw jëriñ la. Mu ne kon nag tawakkaltu ala rahmaani, nañuy wakkiilu si suñ borom bi subhaanahu wa taala. In kunta, bu fekkee nekk nañ nag xaaxilan di borom xel, bu fekkee ñun nekk nañ doomu aadama yoo xam ne dañoo am xel, ci Yàlla rek lañu war a wakkiilu, ndax Yàlla moo yor wërsëgu doomu aadama yi. Doomu aadama bu am, Yàlla moo la may, ko amutit nga xam ne loolu la Yàlla dogal ci yow, ndax ñëpp mënuñoo bokk am. Su ñëpp amoon rek àdduna bi dana doy waar. Kon yaakaar naa toppante dina jafe, joxante cër dina jafe. Kon Yàlla lépp lu mu def rek am na lu tax mu def loola. Kon lépp lu Yàlla dogal rek dañ ko war a gërëm. Moo tax mu ne wa yaatiika, bu la Yàlla joxee nag bil arsaq si wërsëg, min haysu laa tadri ta xamoo ko, min haysu laa tadri, fuñ jublu rek laa tadri ta xamuñ ko. Wa yaatika, Yàlla moo lay jox bil arsaq si wërsëg, min haysu laa tadri, fépp foo jublu rek te yow doo ko xam. Doomu aadama fu mu jublu di uute rek, Yàlla moo koy wërsëgal, te amaana sax moom du ko xam. Jàpp na ne moom lu mu am rek nit moo ko ko may, te Yàlla day jël sa wërsëg jaarale ko ci doomu aadama, wërsëg bi mën a ñëw ci yow. Yàlla du wàcc jël wërsëg jaarale ko ci nit directement, faaw mu am fu mu la jaarale ba wërsëg bi mën a yegg ci yow. Kon bu boobaa ñu xam ne Yàlla mooy wërsëgal doomu aadama yépp. Mu ne wa kayfa taqawul faqrawu, naka la doomu aadama yi di ragalee ñàkk nag? Kon mu ne wallaahu, Yàlla rasaaxu moo ñuy wërsëgal, wa qad tarsaxu mooy wërsëgal nag At yaaru picc yeeg rab yeeg yépp Yàlla moo leen di wërsëgal ñuy lekk. Wal hiyaanu ak jën fil baxri yi nekk ci biir ndox mi. Jën bi nga xam ne sax mu ngi ci biir ndox mi, hatta sax yi ci biir suuf sax Yàlla moo leen di dundal. Kon bu ko defee nañ xam ne Yàlla mooy wërsëgal doomu aadama, kenn wërsëgalut sa bopp. Lépp lu doomu aadama am rek na xam ne ci coobare Yàlla suñ borom la. Bi ci des nag ñi ñëw ci wàllu borom xam-xam ak buur ak jigéen, maanaam doyadal doomu aadama. Suñ borom subhanahu wa taala moo ne al muslim aqul muslim, jullit yëpp ay mbokk lañ. Yàlla waxaat ci alquran nañi innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha laalakum turhamoon. Jullit yëpp ay mbokk lañ, waaye saa boo xam ne taqoo nañ ragal Yàlla rek dinañ tase yërmande Yàlla suñu borom. Waaye jamono ji léegi da ngay dégg nit ñi naan sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Ma ne leen man de bu dut bañ naa la, xaw ma lan mooy bañ naa la. Tey li ma bëggal sama bopp bu fekkee yéenewuma ko oustaz Seydou, li may wax du dëgg ci man. Li may bëgg dama koy bëggal oustaz Seydou, bëggal ko keneen, bu boobaa rek benn lañ. Kon mu ne moo tax mu ne wa man ahaana xollamaa, képp kii doyadal borom xam-xam rek ahaana diinoo, diina lislaam bi yépp jàppal ne nga doyadal. Oustaz Seydou saa boo ko doyadalee rek xamal ne diina lislaam rek nga doyadal, ndax ab oustaz la, ab jàngalekat la. Te doomu aadama saa boo naan qaala Allahu qaala rasulullahi, yonent bi nee na kooku moo gën ci nit ñi la wax. Kon ki gën ci nit ñi nag waruñ koo doyadal, dañ ko war a màggal di ko teral. Moo tax mu ne wa man ahaana sultaanoo, képp kii doyadal buur nag ahaana dunya, àdduna bi yëpp ngay doyadal. Buur tamit kenn waru koo doyadal. Baay Ñas radiyallahu anhu dafa waxoon ne réew mu nekk ni réew ma mel, njiit bu mel noonu la leen Yàlla di tànnal. Kon ala kulli haal li mënta xew rek ñi xam ne njiit moom Yàlla moo koy tànn, comme ni mu ñu ko waxee ci alquran, qul li allahuma malikul mulka tuxtihi mulka man tashaaw wa tansiu mulka mi man tashaaw wa tasilu man tashaaw wa tasilu mi man tashaau bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla mooy xool ku ko soob mu jëlu nguur teg ko sab loxo, doomu aadama yi jiital la. Kon nañ la nangul xam ne njiit moom Yàlla moo koy tànn ak lu mënti kaa xew. Mu ne wa man ahaana imrato, képp ki doyadal jigéen nag ahaana ixwaanoo, sa mbokk ngay doyadal. Lu tax booy doyadal jigéen sa mbokk ngay doyadal? Tey doomu aadama boo fi gis mënta dund sans jigéen, munta ne. Tey góor gu baax guñ fiy coow wala guñ fiy tagg, am na jigéen ju baax ju nekkoon ci wetam di ko dimbale. Kon jigéen ku ko doyadal rek bu boobaa sa mbokk nga doyadal te sa bopp ngay doyadal. Wa man ahaana, képp kiy doyadal ixwaanahoo sa mbokk nag ahaana xiisatuwoo, jàppal ne booy doyadal sa mbokk rek sa dund gi yëpp nga doyadal. Ndax doomu aadama mënoo nekk ci kaw suuf di dund sans say mbokk, mënoo nekk di dund ci kaw suuf sans doomu aadama yi. Mbokk nag buñ koy wax mooy jullit, képp kiy jullit rek sa mbokk la. Mbokk ci Yàlla ak mbokk ci deret dañoo wutee. Mbokki jullit bi mooy mbokk ci Yàlla, mbokk ci deret nag mooy ki nga xam ne yéen a bokk askan, kooku yéen a bokk. Ala kulli haal lu mënta xew xew rek nañuy jàppante di gën a bëggante, xam ne Yàlla suñ borom lépp lu mu dogal ci ñun rek nañ xam ne pour ñu jaamu ko la. Kon nañuy jaamu Yàlla, xam ne jamono bi nag toll na foo xam ne ndaw yu bari yu mel ni man xamuñ sax seen diine lislaam li ci war. Kon bu ko defee nañuy sàkku ji xam-xam, ëllëg moo ñu mën a dimbale. Ndax comme li Baay Ñas waxoon ci Ruuhul Adab rek, fal xelmu humri huwa imaamul xamali, xam-xam moom mooy jiitu jëf. Doomu aadama mënul xam ala kulli haal ba pare ñàkk mën a jëf. Saa boo xamee rek di nga jëf, waaye ku xamul bëgg a jëf du sotti. Kon mbokk yi, seen émission jàngat mu ngi noonu, na ci ñëpp bàyyi xel. Ki leen ko doon defal seen mbokk la, seen xarit al oustaz Modou Bamba Thiam. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. In uridu ila llaha mastataha wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci technique bi, ku ci mel ni Ajjuma, Cheikh Omar, Babacar Ndiaye ak DG. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen jaara bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, lépp lu ci jub rek Yàlla la, waaye lépp lu ci lëndëm ñun la, ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.